Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki internet bi, mbokki Sénégal, mbokki ñuy bàyyi xel fii ci MPROD. Tey nag dañoo seet si jàmbaar, dañoo seet si kilifa goo xamante ni lii mu yëngu muy ñaan Yàlla daf ko dondu. Yàlla dogal ba mu nekkee tout tànk ba léegi xamul lu dul ñaan Yàlla ak jàng alxuraan. Waaye nag mu jàng li nga xamante ni mooy xas, jàng sunguf, jàng li nga xamante ni mooy reen, jàng li nga xamante ni mooy xànc. Waaye bala ñoo waxtaan ci li xew ci dëkk bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi koy seetaan pare. Cheikh Jalaaluddin, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi alladi laysa bi gaafilin wala nawmun wala nuaas, wasalaatu wasalaamu ala haza nibras, afdalu nabii wa rasul bila taraddad wala waswaas, wa ala alihi wa saxaabatihi alqaadati al akyaas, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim. Yaa himmata cheikhi ahduri lana bi hada al mahdari waltaatafi bi nazratin taati lana bi zafar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun fu ñu mëntu nekk ci biir réew mi ak ci bitti réew mi. Di jiital ci nuyu boobu ñi nga xam ne ñoo fi toogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xalifa général yi, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, di doxal mission bi, mooy di dundal alquran ak tafsir, di ko tasaare ci xeetu yonente bi. Ñooñu kenn du yëkkati kaddu lu dul da nga leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi. Wasalaam.
Sëriñ bi, ñu bëgg a waxtaan ci seet li ñuy njëkkee, ndax dañu dégg ci sa benn kàddu nga mas a wax ne seet, sëriñ bu ko mënul jarul ngay ñaanal nit. Nga ne nit bala nga koo ñaanal Yàlla, da nga koy seetal ba gis ko soog koo mën a ñaanal. Sëñ bi, ana yan façon seet nga yor?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek, ndax nit mënoo ko ñaanal te xamoo ko. Mu ngi mel ne nga feebar, seet misaal mooy consulter bi rek, suñ la xoolut duñ xam li la dal. Nit su la oowee sax wax la nangam laa soxla, doo jékki-jékki ñaanal ko ndax xamuloo la ko dal ak moom, est-ce que soo ko ñaanalee dina nangu. Ñun nag seet yi ñu Yàlla xamal juróom-ñaari seet la, waaye dafa am ñoo xam ne moom la ñuy faral di yëngu. Ñu fekk ko suñu bàyyi ak suñu maam yi di ci nekk ci, ñu jàngal ñu ko, te mooy seet bi nga xam ne ci yonent Yàlla Idris alayhi salaam, muy uxnuux, ci la wàcc, ñu tuddee ko ramlu. Te seetum ramli nekk seet boo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci rek doy na. Mu ne: kaana nabiyu min al anbiyaa yaqut, fa man waafaqa qattuhu fa daaka adal. Nekkoon na ci yonente yi ab yonente boo xam ne da doon tomb, su tombee ci tomb yooyu lam ca wax rek loolu dafay am, du deñ. Waaye itam wax na ci xadis mu ne: ilmu ramli huwa ilmu saxiihun. Kon loolu mooy xam-xam ramlu. Ñun ci boobu la ñuy faral di yëngu. Waaye nag fekk suñu bàyyi ak suñu maam yi am seet boo xam ne dañ koy faral di seet, muy seetub ay jat, nga def ko ci lekket ci ndox bi di ko seet. Niki soo tuddee turu yaay ji ak at ya mu am, am na jat boo xam ne danga koy jat, su boobaa soo ko defee ci ndox bi rek danga koy gis ni vidéo. Waaye tamit dañuy def li nga xam ne mooy listixaara, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ba tey ci xadis ne: laa xaaba man istaxaara wala nadima man istasaara. Pertement amul ci kuy def listixaara, waaye rëccu amul ci ki nga xam ne dafay diisoo. Ñun nag ci loolu la ñuy yëngu ci seet, jàng ko, maîtriser ko, waaye it doon na ko ba ñu yaxanal ñu lii seen maam yi mënoon, mën ngeen ko. Loola nag la arab bi di wax: ida kaana rabbu daari bi du fi daari ban fala talum chibiyaani fi xaalati raasi. Borom kër gi su jëlee tama tegg, su xale yi feccee warut leen jàjj. Kon ñun ci li ñuy yëngu, suñu bàyyi ak suñu maam yi ñoo njëkk tëgg, ñun xale yi jóg di leen feccal. Wasalaam.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Jalaaluddin wax na ko muy seet. Moom nee na yor na juróom-ñaari façon seet, waaye seet bi muy gën a def, wax na leen ko ngeen dégg ko. Numéro mooy 77 256 83 94, 77 256 83 94. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew wala nga nekk ci réew mi wala foo mënti nekk, jokkool ak moom. Kilifa la goo xamante ni lu mu mën danaan la mën naa ko, lu mu mënul danaan la mënuma ko, ndax lii di ñaan Yàlla daf koo dond, waaye daf koo jàng ba képp kum ci jëflanteel xam nga seet ci la ñuy des ba léegi. Parce que wax nga ko, yor nga juróom-ñaari façon yooyu seetee, mais am na ci boo xamante ni mooy bu garaaw bi nga xamante ni moom la client yi réclamé, ñiy woote nga leen coupé leen, ñu coupé, nga wax leen loo xamante dañuy jàpp ne dafa am ku la ko wax. Seet bi génne tur bi ak bi feeñal yenn secret yi, boobu ban façon seet la ci juróom-ñaari seet yi?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ma la ko waxee, mooy seet bi nga xam ne moom la ñu fekk te bëriwut ci askan bi ñi nga xam ne yor nañ ko, mooy seetu lekket bi moom ngay def ndox. Boobu nag seet la boo xam ne dañ koo dond, Da ngay jat ni ki jugo jugo jinne jibinaami jinne tannaami naajoore yo mi won dutal manngal caajal ko walle wuro fof waale lagde ko waale wuro fof ñalla e lagde ngaari jinne yeynanomi ko faate bannge nga tudd turu nit ki ak turu yaayam. Loolu comme vidéo lay doon ci yow di ci lii bi. Am nañ ci ay natiija, mooy ay résultats yoo xam ne duñ ko compter, duñ ko peese. Waaye ñun nag suñu seet, comme suñu seetalee nit, léeg-léeg da nga ko si wax loo xam ne su ko gisee dafay yéemu lool. Waaw, barki dem rek loolu nga xam ne ñu ngi ci seetal suñ benn cliente boo xam ne ku yàgg jëflante ak ñun la, waaye dañ koo seetal gis ne waajuram bu góor dafay génn àddina. Ndax seet bi lépp lay wone mooy seetu lekket bi nga xam ne moom la ñuy def. Waaye lépp loo xam ne gis nañ ko fa danañ la ko wax te du dañ. Waaye dee tamit suñ ko fa gisee duñu bëgg di la ko wax, waaye dina am noo xam ne misaale la nañ la ko noonu. Ni ki keroog am nañ ci loo xam ne dañ koo seetal gis ne waajuram bu jigéen, waajuram bu góor mu ngay génn àddina, waaye dañ koo wax ne rek dina am xew-xew boo xam dina xew sa kër mu nekk naqar lool, waaye lépp nañ ko delloo ci Yàlla. Loolu rek laa ko misaaleel. Maa ngi koy ñaan jaale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seet boobu moom la ñuy yëngu, moom la ñu àddina bi yëpp xamee, boo xam ne dañ koo donn, ndax luñ donn la, maîtriser ko lool comme ni ma la ko waxee. Moo tax du ñëpp lañ koy seetal, du ñëpp la ñuy seetal seet boobu, waaye ku ñëw rek insister ci seetu lekket boobu, ñun dinañ la ko seetal. Ndax nit dafay war a xam biddiwam fu mu toll ak lan ak lan lay soxla, ndax ku ne di dund dafay am loo xam ne moom la sa biddiw di soxla. Su boobaa loolu soo ko bàyyee rek toppatoo woo ko, su boobaa danga ci am li nga xam ne moom mooy gàllankoor. Wasalaam.
Mbokk yi, dégg ngeen ni ko Cheikh Jalaaluddin waxee ci seet, andi na ci leeral yoo xamante ni kon seet yi wane na ne benn bu nekk ak la muy liggéey. Numéro téléphone mooy li nga xamante ni 77 256 83 94, 77 256 83 94. Cheikh Jalaaluddin, Cheikh bi, ma bëgg nag ñu waxtaan ci noob, parce que takk noob doomu aadama ba loo ko wax mu def la ko, noob doomu aadama ba bu la bañoon bëgg la, dégg nañ ne yaa ci teg tànk. Ma bëgg nga andi sa secret ci noob lan la, ndax am na ñuy noobee wëñ, am ñuy noobee alxuraan, am ñuy noobee xànc. Yow ban façon takk nga yor?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko laajee mu rafet lool ci question yi. Ndax noob misaal mooy lan? Noob mooy nga bëgg ci nit ki dara, nga noob ko pour nga mën a am ci moom loolu, wala nga noot ko nga féete ko ci kaw, moom mu féete la ci suuf. Ni ki ñaar ñuy bëggante, noob seen diggante mu fekk farata moo leen tax a jóg, dafay am. Waaye ñun ci ay xànc, mënuñ ko waxee ci olof, wolof bi setul, xànc moom la ñuy nekk li nga xam ne moom la ñuy noppee, ndax ay jat la ak ay fas yoo xam ne suñ la fa fasee, heure bi ñu lay fas, suñ la fasee foofu yow ak ki nga xam ne moom nga bëgg pour nekk ak moom, loolu incha allahu rabbi ak ku mu mënti doon ak kaaraange bu mu mënti am, suñu xoolee ñun dinañ xam heure bi nga xam ne moom lañ la war a jàpp. Mooy li nga xam ne mooy noob bi. Noob nag dafa bëri façon. Dañ koy defal koo xam ne dafa bëgg fi mu nekk mu jiite foofu, dañ ko koy nootal pour mu féetee ci kaw, ak koo xam ne tamit dafay am ku muy bëgganteel, waaye ndaw sa muy naxanteeg moom, wala waaja muy naxanteeg ndaw sa, wala jëkkër ak jabar tamit am na nu ñuy demee, dañ leen di noot ba ñuy delloo doon benn. Ni ki ku sol ñaari tànk, am na boo xam tamit ci carax lañ koy defaree, carax, ndax ñaari carax la, carax bu gauche bi ak bu droite bi. Mënoo sol benn bi, foog nga solandoo ñaari. Dafa am nag nu ñu koy liggéeyee loo xam ne suñ secret la, mooy noob. Addina bi yëpp xamee ñu ko, ñu yàgg see am ay résultats. Lu mu bëri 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 du ñu bëgg di forcer Yàlla, waaye du weesu li nga xam ne mooy juróom-ñaari fan, mooy suñu nopp ci liñ ci mën a leeral.
Juróom-ñaari fan, dégg ngeen ni Cheikh Jalaaluddin leeralee li nga xamante ni mooy noobam. Man nag lii bëgg naa ko ci sëriñ, muy wax lu leer, wax loo xamante ni dafay yenu maanaa, ndax sëriñ su bëri dañ lay noobal ne la demal dina jàpp. Moom nag daf lay jàppal bis, nee na la noobam bu yàggee ba yàgg juróom-ñaari fan nga gis résultat. Yow mi am jëkkër te sa jëkkër di doxaani, jokkool ak moom. Yow mi nekk ci place te sa place ba joxuñ la fa bopp, jokkool ak moom. Yow mi xëccoo dara, nga nekk ci concours, moo xam concours bu mënti doon, moo xam ngay mbërum làmb ak loo mënti doon, jokkool ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Jalaaluddin, mu faj say aajo. Numéro téléphone bi am na WhatsApp: 77 256 83 94, 77 256 83 94. Sëriñ bi, ñu waxtaan nag ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi xew jamono ji ci dëkk bi, muy mbirum ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Waaye foofu Bayre la ñuy waxtaanee parce que ñëpp jàpp nañu Sonko bayre moo waral ñu koy dugal wala di ko tuumaal naan moo def wala deful. Yan façon bayre sëñ bi ñoo am? Ndax am na bayre yoo xamante ni day ànd ak coow, waaye dégg nañ tamit ne am na bayre yoo xamante ni day sedd lool te du la dugal ci lu lay lor. Yan façon bayre la Cheikh Jalaluddin yor?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee, presque bayre mooy li nga xam ne dafa bëri façon lool. Nit dina am bayre ànd ak loo xam ne di am lu ne ci àddina, mu fekk ñaar ak ñett yeguñ ko. Waaye nit tamit dina, nit yi yëpp dinañ ko dégg fu ne, mu fekk yorul dara, mais fu mu tëll gaa yi yuuxu ko, mu fekk soo dugalante ak moom nga gis ne amul dara. Bayre nag dafa bëri lool, waaye Yàlla nañu Yàlla muccal ci bayre boo xam ne amut kaaraange. Mooy nit yi di la tudd nga tasaare ci àddina bi, comme li Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wax ne: rubba abdin qad ala inda al uyun wa siituhu intasarat fi l buldaan wa huwa kal qirdi rada Rahman. Mu ne bëri na ñoo xam ne da ngay gis seen tur yi tasaaroo ci àddina bi, mu fekk amuñu benn kaaraange, amuñu benn loo xam ne moom moo leen mën a aar. Ndax bët ak làmmiñ dafa garaaw lool, te làmmiñ nekk loo xam ne tey ñaar ak ñett suñ la tuddee rek te amoo kaaraange, gàllankoor mën na la dab. Nit yu bari sopp la, loolu tamit te amoo kaaraange bi nga xam ne moom moo la mën a aar, loolu su boobaa da ngay am li nga xam ne moom mooy jafe-jafe. Bayre nag da nga ko am, nga am nguur, am lu ne ci àddina bi, te mu fekk kenn du la, làmmiñ du la topp, waaye tamit ay kaso du la topp. Waaye nag koo xam ne am nga bayre, amoo kaaraange, boobu danger la, baaxut. Te damay wax nit ki foo mënti tollu rek war nga di def li nga xam ne moom mooy sa yaram kaaraange. Ndax soo xoolee ci àddina bi fu bëri, saa yoo yeewoo ni Sénégal respecté ndëkki, ñoom noonu la ñu respecté li nga xam ne xëy di sangu kaaraange. Ñun nag dafa am bayre boo xam ne dañ koy defar lu fii mu ànd ak li nga xam ne moom mooy kaaraangem. Bayre bi suñ la ko defalee, balaa loolu da ngay am kaaraange bi. Kaaraange bi ñu koy defalee nag ci béy, ci béy ngay jëndee kaaraange boobu. Béy boo xam ne dañoo dox, ngay dox dox ba gis béy bu dee, moom loo xam ne yombut ci biir àll ba, da ngay dox ba gis béy bu dee, nga jël béy boobu, moom ngay jëndee sunguf bi nga xam ne moom ngay defaree kaaraange boobu. Boobu soo ko sangoowee, ku la xëyee ni béy boobu nay mel, dafay dox rek ba ñàkk bakkanam incha Allah, mais dootul talati toog. Waaye ni ki noonu bayre nekk loo xam ne léegi bari na lool ñi ko soxla ci àddina bi. Bayre jigéen yi di la topp, wala bayre boo xam ne nit yëpp ànd ak uy si la, mu fekk amoo kaaraange, loolu def lay lor. Moo tax lii bayre ak kaaraange toujours benn waru see dem bàyyi morom bi, ndax su boobaa su bayre ñëwee te amut kaaraange, dana la indi li nga xam ne moom mooy jafe-jafe. Kon nit ki, maa ngi wax lépp loo mënti ut rek, na nga ut li nga xam ne mooy kaaraange bi, mooy base bi. Réew mi nag yëngu na lool jamono gii, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dajale xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp ci benn melo, ci benn buum. Waaye lii dafa jafe, lii woykat bi daan wax: wala yazaaluuna muxtalifin. Pour jamono xëy ñoom ñëpp ñu dajaloo doon benn, loolu dafay jafe lool. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin la ñu wax, réew mi réewum teraanga la, moom la ñu xamee ku tukki ci àddina bi. Suñ soo nee Sénégal nga jóge, ñu naw la ci loolu. Waaye Yàlla, waaye njiit yi bu ñu fexe ba yàq loolu. Wasalaam.
Ci bayre googu la ñuy taxaw ba tey, gën cee xuus, gën cee continuer, ndax bayre sa mbir la te loo mën la. Loolu moo tax dañ ci yaatal lu bëree bëri. Ñu gis showbiz fan yi coow li bëri na, Wally Seck, Sidi Diop, Tarba ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk concurrence bëri, waaye ku jóg di way rek wayu kenn ngay way, muy wayu Youssou Ndour. Youssou Ndour ban bayre la yor ba nga xamante ni ay doomam, génération ak ñi nga xamante ni ñoo ko mag ñëpp ñu ngi koy consommer? Ban façon bayre nga jàpp ne moom la yor?
Waaw, bayre boobu mën naa ci wax tuuti, waaye bayre boobu mooy bayre bi nga xam ne moom la ñu woowee simsimatu.
Simsimatu la Youssou Ndour sangoo.
Waaw, simsimatu, bayre boobu moo noonu la tudd. Mooy bayre boo xam ne danga koy laal, soo ko laalee dafay law, dafay law, dafay dem. Noo gën di demee di màgg, bayre boobu dafay dundulaat si sa yaram. Bayre maanaam lépp loo mosoon def ni di nga gis nit bind fi ay téere yu dul jeex, waaye su deewee rek téere yooyu kenn doo ko talati. Waaye nit dana dund wax benn wax boo xam ne da ngay gis àddina bi yëpp topp ko di ko toppandoo. Mu fekk loolu nag mooy simsimati. Sénégal nag dafa bëri ñoo xam ne ñu ngi yore biddiw boobu ak bayre boobu, mu fekk xamuñu nan lañ koy dundalee ba mu meññat leen, ba mu mën a leen di dimbali. Waaw, am na sax loo xam ne bëgg naa ko leeral tuuti ci gannaaw, mooy sa question bu passé bi léegi ci Ousmane Sonko. Maa ngi koy wax ne na moytu bu baax jamono gi, na arrêté bayre bi, mu sangu li nga xam ne moom mooy kaaraange, moom la soxla. Nit dina toll nu foo xam ne kaaraange rek ngay soxla, waaye nit dina toll nu foo xam ne bayre rek ngay soxla.
Maa ngi wax ñi ko jege sax di ànd ak ñoom, suñuy tëdd nañuy faral di tëddee loo xam ne lu weex la. Maa ngi leen koy laaye biir, waaye di wax ne tamit nañu génnee sarax yoo xam ne sarax yu weex la, mais bu kenn rendi dara, nañu saraxe li nga xam ne moom mooy lu weex la, dina nekk ngëneel ci ñoom. Waaye nag su jógul ci boppam, pertement dikk na rek. Na su jógul ci boppam gën a góorgóorlu ci ay yaramam, pertement dina ko dikkal. Waaye tamit li ñu gis ci ndaw sii nii nga xam ne moom la moo waral coow lii nii, xaw Sarr, Adji Sarr, coow mu xam ne coow bi yu bari nii moom moo ko waral. Maa ngi ko wax ne ay mbokkam mi su dee bëgg nañ ko, nañu jóg ci moom, ñu dimbali ko ci kaaraange ak ay sarax yi nga xam ne moom la war a génne, su dee bëgg nañu mu am li nga xam ne moom mooy manooretam ba mu mucc ci coow bi. Su dul loolu, gàllankoor yu bari yoo xam ne ñu ngi ci taxaw ci kanamam. Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm mboolem jullit yi bi jaay rasulillah. Man nag oowuma kenn pour mu ñëw ci man di dimbali ko ci ñun. Dañoo am ñoo xam ne jege nañu ñoom lool, ñu seet, ñu wax ko pour ñu dimbali ci li nga xam ne moom mooy seen mbokk. Te yonente bi nee na nga gis jullit di ak jullit muy loru, am nga sañ-sañ laaye ko biir ci sa làmmiñ. Soo ko mënut nga def ko ci waxin, soo mënul ci waxin nga def ko ci li nga xam ne moom mooy ci say doole. Wasalaam.
Mbokk mi, dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Jalaaluddin leeral na ko ci li xew ci dëkk bi, muy yëngu-yëngu politique. Parce que sëriñ tamit bu ñu koy wax, bu dara xewee ci réew mi, bu fekkee kilifa nga, war nga cee àddu, wax ci sa xalaat, waaye wax ci li nga gis. Sëriñ bi, ñu wax ci cadre samp, parce que sa maam yi dañ daan samp ay buur, sa maam yi dañ daan samp ay nitu nguur. Ñu dégg ne yéen bu ngeen daan samp nit, ci guy ngeen ko daan yóbbu bisu alxames, yéegal ko ci guy gi, samp ko ba ndaraan bu ñëwoon sax bëgg a jaar ci kawam du ko mënal dara. Ndax Cheikh Jalaaluddin, samp boobu sa maam yi daan def, ndax yow yaa ngi ci tànk yooyu?
Waaw, samp yoo nga wax ba tey jii mu ngi fii, ñu ngi koy defal ñi nga xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom. Waaye samp yooyu dafa nekk loo xam ne du ku ne lañ koy sampal. Nit ki dafay am fooy tollu ñu mën laa defaral loolu ba samp la. Samp nag bari façon loolu, waaye Sénégal soo waxee samp rek seen xel yi dem ci pale ba. Du pale ba rek, nit da nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay, nga bëgg nekk foofu njiit, ñu samp la pour nga dëgër foofu te kenn du la dindi foofu. Nit da nga nekk ci benn commerce sax, ngay business, sa alal di dem, mais doo nekk foofu njiit, ñu samp la ba mu dëgër. Dinañu samp tamit koo xam ne borom kër la, ñu samp ko ba dépasse ak ay mbiram yu muy lijjanti mu yomb ko. Samp boobu nag nga xam ne tudd nga ko fii, mu nekk samp boo xam ne dañu ko xamee suñu xeet yépp, ci àll ba lañ koy defee ci guddig alxames. Samp bari façon lool, ba ci ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci ay woy yi, star yi fii, ñoom ñëpp dañ leen di samp, nga dëgëral leen, nga sampee leen loo xam ne nag ku leen xëyee Yàlla xëyee leen. Loolu mooy li nga xam ne dañ koy yëngu di samp ci samp nit, waaye dafa bari façon lool ci loo xam ne ñun daal soo bëggee misaal bi pour ma misaala la, kenn ci àddina bi xameewuñu pour ñuy toog di wax ci wax. Li ñu xamee mooy nit oote wala nga ñëw ci ñun, ñu jëf la nga gis, incha Allah. Parce que li ëpp li ñuy yëngu ci samp ci xalwa lay doon. Suñu paree dem sampi la ci fi nga xam ne moom mooy guddig alxames bi, su ñëwee ñu dem def samp bi, ñu samp la. Waaye mënoo samp nit ca dugaloo ko xalwa ba yëkkati biddiwam bi, ba yëkkati ko ba mu dem ci kaw a kaw, après nga samp ko.
Cheikh Jalaaluddin, ndax da nga ñaan ci visa? Ku bëgg visa, ndax da nga ci ñaan?
Waaw, alhamdulilah, kayit dañ ci yëngu bu baax, li wàllug visa ak nga dem ba foofu tamit bëgg am foofu ay kayit, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ku nekk fii di ñaan visa, dañ la ciy ñaanal. Soo demee rek, soo ñaanee Yàlla defal lu ci tawfiq. Am nañ ci ay résultat ba sonn, waaye loolu yëpp maa qultu faxran bal nataktu shakira. Duñ ko waxee ngir puuxaroo wala ngir dara, waaye dañ koy sant Yàlla, ndax li gën a neex ci ñaan Yàlla mooy nit ki indi la soxlam, nga ñaanal ko ba mu am résultat, mu oolo mu ne la ñun de ñu ngi lay sant di sant Yàlla. Loolu amul lu ko gën a rëy. Te ñun soo ñu indilee sa aajo, duñu tal nelaw, dañuy xuus ci sa aajo ba nga oo ñu, nga ne ñu alhamdulillah, aajo bi ñu indiloon faju na. Loolu nag zalika fadlullahi yuti man yashaau wallahu zul fadlul azim. Loolu nag ngëneel la boo xam ne Yàlla moo koy jox ku ko neex. Ñu ngi koy sant Yàlla.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Jalaaluddin wax na ko. Yow mi bëgg ku la samp, yow mi bëgg visa, yow mi nekk bitim réew am jafe-jafe ak tubaab yi, jokkool ak Cheikh Jalaaluddin.
Yàlla mën naa faj say aajo. Numéro am 77 la, 256 83 94. Numéro bay daw noonu ci suufu écran bi. Bu fekkee bitim réew nga nekk, da ngay def indicatif bi 00 221 77 256 83 94. Numéro bi am na WhatsApp. Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, ana lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaanal askan wi? Corona bi xew fii, loo ñaanal Sénégalais yi?
Alhamdulilah, maa ngi koy comme fi ñu ko tàmbalee woon rek fa lañ koy tëjee, muy sant Yàlla, di ñaanal askanu Sénégal yëpp fu ñu mëntu nekk ci àddina bi, Yàlla defal leen jàmm, may leen tawfiq ak taysiir. Ñi nga xam ne ñu ngi jóge Sénégal génn réew mi dem uti, Yàlla sàmm leen, aar leen ba la ñuy ut ñu dellusiwaat ci seeni njaboot ci jàmm. Ñu ngi ci jamono bu raglu, muy jamono boo xam ne jamono mbas la, waaye di wax nit yi nañu saxoo ci istixfaar bi rek, ndax daa ukum zunub wa dawaakum al istixfaar, yonente bee ko wax. Feebar yi dara du ko indi lu dul ay bàkkaar yu bari, waaye dara du ko yóbbu tamit lu dul ay istixfaar. Réew mi tamit bari jaxasoo lool léegi, ay bruit, ku ne di coow fii, waaye yal nañu Yàlla defal buur yoo xam ne dinañu mën a dimbali suñu askan, ñu ànd ba mel bi yépp doon benn, ñu dellu ci li nga xam ne fa lañ nekkoon, delluwaat ci jàmm ak salaam bi jaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdu awalu daawaana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila hiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk yi, yéen a ngoog, dégg ngeen ki ñu dalaloon di Cheikh Jalaluddin. Leeral na li nga xamante ni mooy wàllum seet, waaye wax na ci li nga xamante ni mooy sunguf, wax na ci li nga xamante ni moom mooy xas, wax na ci li nga xamante ni mooy kaaraange ak bayre. Andi na tamit yan façon bayre ñoo am. Yow mi bëgg sa aajo faju, nga nekk bitim réew, nga nekk ci réew mi, nga am njàqare, ngay doomu Sénégal wala nga bañ a nekk sax doomu Sénégal, jokkool ak moom, nga neen la lu fi Yàlla teg. 77 256 83 94, 77 256 83 94. Yàlla na ñëpp am jàmm.